Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokk yu baax yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu ci turu xadara ki ñu yaakaar ñun ñépp, muy Cheikh Al Khalifa. Di jiital ci nuyoo bi itam kilifa yu baax yi nga xam ni ñoo teew tey ci barab bi, di ay muqaddam, di ay ilimaan, nga xam ni démb booba nun xamagunu nu àdduna mel, ñoo àndoon ak sunuy maam ak sunuy wayjur. Di leen nuyu itam, teg ko rekk ci nuyoo bi leen Xalifa Badiane nuyu, ndax loo ci dolli rekk baamtu lay doon te guddi na ba noppi. Ba tax na it ku ñu tudd turam na nga seede ni yéene waale nañ la ci nuyoo bi, ku ñu tuddul turam itam kadalika. Fa tabaarakallaahu, guddik tey gi Sénégal yépp waroon nañ cee participer, ndax ki ñu ko tuddee, bu Sénégal leeree tey, Yàlla ak barkeem ak taxawaayam moo tax. Te nag nee nañu kilifa kenn du ko xam ci bi muy dund, ndax kuy dund boo gisee lu nar a yàqu daa ca taxaw. Waaye kilifa dëgg dëgg dëgg, balaa ñu ko xam mu sàngoo suuf. Waaw, ndax bu boobaa yàqkat yépp dañuy jóg ni balaa ndaw ñee am doole ma toj li mu tabaxoon yépp. Te ku nekk xam na ni intention boobu jib na gannaawam, wante nag Yàlla defu ci tawfiq. Loolu mooy wane martabaam ci wàllu yàllaam, mooy wane xikmaam ci wàllu xam-xam. Te nag ñaar yooyu rekk moo leen tax a jóg. Fa tabaarakallaahu, ñu ñëw teew ci fi tey ci ndigalal kilifa yépp nag, comme ni ko Papa Xalifa Badiane waxee. Gannaaw loolu itam ñu nuyu itam membre Daayiratul Abraar yépp, nuyu góor ñi, nuyu jigéen ñi, tabaarakallaahu, di leen encourager itam bu baax a baax. Et Yàllaa ngi dogal itam, man amuma woon sax intention ñëw teew si ci gàmmu gi, ndax bi ma ñëwee dama dem gisee Serigne Abdoul Aziz Sy, ma waxtaan ak moom. Ma ni ko man daal sëriñ bi dafa am lu ma xaw a jaaxal, ma bëggoon ci waxtaan ak yow, defal la ci ay proposition. Mu déglu ma, ma ni ko dafa mel ni nit ñi seen ñàkk a xàmmee mu ngi jëm ci di ñu tëkkale man ak Moustapha. Ma ni ko te loolu bokk na ci li taxoon ma sori. Ma ni ko nag la tax ma jegeñ si ci moom la, parce que moo ma fekk Paris, Ni ma daal loo fi mën a def, nit ña ñoom ñu ngay bëgg a dee. Kon nag maa ngi lay ñaan ci suma diggante ak yow nga bàyyi ko te nga ñëw. Ma ni ko ah, am na jàngoro bu ma fa bàyyi woon de, bu fekkente ni wér na mën naa ñëw, waaye fii ak wérul nag bay ba bàyyil ma toog fii moo gën. Ni ko bàyyil ma toog fii moo gën. Ni ma nag Yàlla def na sutura, lu ci lëndëmoon te jaaxal la mu ngi leer si léegi. Ma ni ko kon nag danaa ñëw samedi. Yàlla dogal samedi ma ñëw. Ba may ñëw itam maa ngeeg sama liste. Liste boo xam ni képp ku ci jëfandiku loo warul jëfandiku def naa la ci. Yàllaa ngi dogal itam def naa ci enquête ba am naa certitude ci ni am na ci ñu nga xam ni ndekete seen bakkan moo leen bàyyi ci kër gi, mais seen pas-pas bàyyiwu leen fi. Parce que am na loo xam ni ku koy xalaat pas-pas nekkatul ci yow. Waaw, def naa leen ci liste, moom xam na ko, man xam naa ko. Waaw, li wóor ba wóor daal mooy képp ku ñu ci dajeelati ci mbedd te nga nekk ci liste boobu, bu nu la njëkkee seen balaa ñoo daje daanu jàmm. Noonu rekk la toll. Waaw, parce que nag kër gi moom mën ngeen a nekk nag suñu bokk taalibe, waaye am na ñeneen ñu nu koy jàngal. Waaw, am na ñeneen ñu nu koy jàngal. Waaw, moo tax ma ni ko daal dama ñëw tey pour defal la proposition. Proposition bi moo di comme nit ñi seen xàmmee eggagul ci ñu xam ni ñun ñaar ñaari cheikh lañ, ñoo bokk service ci biir xadara bi. Lu muy bu ñu tàntalee fii Moustapha, bu ëllëgee ñu tàntal ma fële, nit ñi nekk ñii pour Mansour, ñii pour Moustapha, moi je préfère m'abstenir. Jox ko sama ngant pour guddi tey mu nangul ma ko. Waaw, ma ni ko nag defe naa ni daal comme kër gi service bi dafa bari te tool yi itam ci service su kër gi la, man daal dama bëggoon ngeen ñaanal ma rek ma dellu ca tool ya, ku bay intéressé nga fekk ma fa. Ku bay intéressé nga fekk ma fa, parce que itam kër gi am na mustawa bu ñu egg ci wàllu xam-xam bu nga xam ni tant que egguñ fa ci wàllu màdd, li ñu bëgg a réaliser ci Sénégal du ñu ko mën. Waaw, tant que egguñu fa ci wàllu màdd laa wax, li ñu bëgg a réaliser ci wàllu Sénégal duñu ko mën. Waaw, te Yàllaa ngi dogal nag nit ñi ñeenti jàngoro ñooy seen noon. Ñeenti jàngoro ñooy noonu nit ci kaw suuf, bu leen nit fajee ba ñu wér dundam woyof. Jàngoro bu jëkk bi mooy jàngoroy kéefër. Bu ñaareel bi moo di jàngoroy réer. Bu ñetteel bi mooy jàngoro ñàkk. Bu ñeenteel bi mooy jàngoroy feebar. Te ñoom ñeent yépp Yàlla defu leen, nit moo leen def. Yàlla deful réer, bàyyi na ci àdduna bi lu tax ku jàng xam. Yàlla deful kéefër. Waaw, bàyyi na ci àdduna bi lu nga xam ni ku sa xol toj nga gëm. Waaw, ku sa xol wow nag yaa xam. Waaw, bàyyi na ci àdduna bi it lu tax ku wut Doo am. Nun nag li ñuy tudde am-am ak lii am-am du benn, parce que nun am-am xaalis lañu ci xam, te xaalis du am-am. Waaw, am-am mooy doylu bakkan. Waaw, moo ëpp solo 100 000 yoon am 100 000 milliards. Doylu bakkan moo ëpp solo 100 000 yoon am 100 000 milliards. Waaw, parce que professeur ba dafa nekk ca école ba di jàngale. Benn élève laaj ko, muy jàngal xale yi siira yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Benn xale laaj ko ni ko: ndax yonent bi li nga wax ci moom yépp amoon na alal? Mu ni ko: kaana ganiyan fi nafs wa faqiran fi lmaal. Waaw, moo tax xina nafs moo di al xina. Waaw, waaye xina yi ci des du xina, parce que li koy indi mën na ko yóbbu. Waaw, bu ñeenteel ba mooy jàngoroy feebar. Yàlla deful feebar, nit moo def feebar. Waaw, am na noo xam ni ku ñuy dunde ci feebar ngay dëkk. Waaw, am na noo xam ni ku ñuy dunde ci feebar ngay dëkk. Bopp bu dul féex, bopp bu dul féex, nooy wére? Doo mën a wér. Waaw, ba tax na nag lu jamono metti metti metti, Yàllaa ngi fi ba tey. Waaw, ku fab sa bopp jox Yàlla rek, sa xol féex, sa bopp féex, te bu sa xol féexee, sa bopp féex, nga wér. Waaw, loolu la Yàlla dogal. Ba tax na suñu diggante ñun ñaar, booy boo rek ngeen jàmbure ci, moo leen jig. Waaw, leneen lu ngeen def lu dul loolu itam, nu nangu suñu bopp toog di leen xool, te ñun ñaar ngeen fi dese. Bu ngeen nuy ñàkk di dem xaaraan yi, yéen yéenay seet ndax bëgg ngeen xaaraan yi wala déet. Su ko defee, bi ci des nag moo di tabaarakallaahu, man ñëwuma fi sax pour defal leen gàmmu, dama ñëw rekk pour nuyu leen, ubbi seen bopp. Léegi nag, balaa ma jëm ci waxtaan wi, dama bëgg moom ma jox ko mu nuyoo ak yéen. Su nuyoo ak yéen ba noppi, tabaarakallaahu rekk, ñu dem ak yéen rekk ci wàllu kër gi ba fu ko Yàlla dogale rekk ñu tàggoo ak yéen, ngeen def ak waykat yi. Maa ngi ko jox kàddu gi.
بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على محمد رسول الله وعلى آله وأصحابه الطاهرين ورضا الله الخالد عن جميع المؤمنين. Mbokk jullit yi fi daje, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu ngi nuyu ñi fi daje ñépp, teg ko ci nuyoo kilifa bi nekk ci sunu kanam. Tabarakallahu, Yàlla xam na ni budul woon ndigalam duñu fi wax, ndax it am na lu ñu xam, te am na lu nit di xam dencal ko boppam. Tabarakallahu, dafa am loo xam ni Bu ko ñépp dee xaar sax, ku yebu denc ko. Mu mel ni sunu teewaay ñun ñaar dafa am ci lu mu dellu. Gis nga, yonent bi dafa faatu. Bilaal bi ko daan noddal, bu waxtu julli jotee mu taxaw ci noddukaay bi, bu ne allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, bu ne ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, ni këpp daam, ndax dootu ko mën a yeggale, ndax Muhammad Rasulullah bi muy tudd mu ngi ci bàmmeel. Mu def ko ay fan, noddu ga du yegg. Mu ne lii nag ku yebu bàyyi ko. Mu dem ba mujj gi mënatul supporter di xool lu ñuy tudde bàmmeel, mu wóor ko ni yonent bee ci tudd. Mu daal di dajale ay bagage am, dem ñibbi Sham. Naka la fa ñibbi ñetti fan, mu gis yonent bi. Mu ni ko: ma hadihi aljafwa ya Bilal, ma aana laka an tazurana fi lmadina? Yonent bi ni Bilal: lii lan la? Xanaa nammuloon duma bëgg nga ñëw seet si ma Madina. Waaye fekk na ishaara la. Ba mu ko waxee loolu, Bilal fexe Sham di dellu si Madina. Ndeke nuuru nubuwati bi yee Bilal yee na Asan ak Useynu. Ñu tëdd tëdd, mënuñu nelaw te yëgantewuñu, ndax bokkuñu fu ñu tëdd. Kenn ku ne ni naa jóg boog doxantu tuuti dellusiwaat. Naka la ñuy doxantu, ñoom ñaar tase ca koñ ba. Ku ne ni sa morom: mo looy def fii? Mu ni ko: man di dama mënul nelaw. Mun ko: kon nag am na lu xew, nañu dem sama bàmmeelu maam. Asan ak Ousseynou ànd ñu dem ci bàmmeelu yonent bi, toog tuuti. Vers 2 heures du matin, Bilal yegsi ak jooy ya muy jooy, jóge Cham, ñëw ba ci bàmmeel bi di jooy, di taqal lex bi ba ci yàgg, ndax gisul Asan ak Ousseynou. Ñu jékki-jékki ni ko këpp këpp këpp, mu gestu. Ñoom ñaar ñu ni ko: gis nga, boo jooyee sama maam du bëgg. Xam nga looy def? Ñu naa mu ni noddal ko ndax mu bëgg. Bilal jóg rek ba allahu akbar di jibee, Madina yépp a yeew. Waaye gis nga la jaar foofa, loolaa dellu si. Guddi gi Serigne Babacar Seck moom moo ñaanoon Cheikh Tijani yi mu sarax ñu daara ji, sarax nañu daara ji. Kon daara ji bu wootee tey te fekk na ci daara Serigne Babacar Sy la, loolooy seen chance ñu ñëw ci. Waaw, ndax it lu ci nar a ñëw di leneen, moom Babacar Sy xajoo na ko, waaye bu dul loolu du ngeen ñu gis. Waaw, mu mel ni itam li ci am solo moo di xam lu ne fa nga ko war a teg, nga teg ko fa. Gis nga kii, yaakaar naa ne am na loo xam ni Cheikh Tijani yi sax bu ko naroon nit du ko man, ndax it li ñu bokk dañ koo xam. Tudd ngeen fi ay Babacar Sy, tudd ngeen fi ay Alaaji Amadou Dem, tudd fi ay Maba Jaxu. Gis nga boobu amul solo. Min jihati tiini aw fi diini. Aw fi diini jooju nag moo ñu boole. Moo tax kenn ku ne sédd nga sa bopp sa morom.
Ma nit masa wax ci moom di ma ko neexale, wax naa ko. Lu ko nit masa wax ngir neexale ko ko, wax na ma ko. Sëriñ Cheikh Ahmed Tijani moo waxoon ni ndénkaane bi Sëriñ Babacar dénkaane ci digganteem ak Sëriñ Mansour, atu Yàlla la ca nit ñi def, bu ñu toogee ñoom ñaar ci benn bëccëgu gàmmu lañ koy dindi. Waaye loolu sax dañuy yaakaar ni xaj na fa, mais fii xaju fi. Waaw, waaw, lu nit rabe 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 war a am loo rus. Waaw, waaw, waaw. Cheikh Tijani li mu liggéey fii ci jullitu Yàlla yi, liggéey ko ci tariqa Sayyid Cheikh Ahmed Tijani, liggéey ko ci xadra Cheikh El Hadj Malick ak bu Serigne Babacar Sy, yaakaar na ni lu nit rabe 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 am leneen loo ko yéene lu dul tasal ko ñamu am. Te damay wax ni Cheikh Tijani bu amul woon ay njabootu boppam yu ko taxawu sax, nit ñi war koo yéene bopp taalibe bu mel ni ci moom ni Mouhamadul Ghali meloon ci Cheikh Ahmed Tijani Cherif. Kon nag bu ko Yàlla mayee ay neppant yu tuuti nga xam ni dañu leen a boofi ci biir, tottale leen fi, ñu war fee màgge fore fi, te fa baydatuhu tubaaxu axi bi alfi, ngeen sarax ñu rek bàyyi ñu ñu fore fi noonu rek moo gën. Waaw, waaw, waaw. Léeg-léeg sax kenn gis ñu defe ni pour moom la, mu bàyyi ko ci des ñëw fokk. Waaw, loolu la Yàlla dogal loolu. Bu ko defee nag tabaarakallahu, lii lépp Yàlla xam na ni li Serigne Cheikh di rëy ci moom, Serigne Abdou di ko rëy ci moom, ñoo ko ko ñaan mu nangu ko. Waaw, buñ ko ni woon toogal it mu toog. Waaw, ndax it lañu doon def lépp moo ko moom ba mu jeex. Waxuma leen ñun, waaye Cheikh Tidiane yi ci boppam kii moo ko moom. Moo tax ba mu koy tàggu, la taxrimanna ilahi al yawma ru'yatahu, moom la ko tàggoo. Moo tax la xew-xew, waaye boobu ba léegi nag mooy dox. Kër goo dem ñaara fa daje, mission ak message. Dafay am risala, am daawa. Missionnaire boo gis fokk mu disparaître, bàyyi messager mu di ko passer message yi. Kii mooy sunu missionnaire ñoom. Waaw, moo tax mu disparaître, bàyyi ñu ñun ay messager ñu di ko passer ay message. Mënuñu def lu ko génn ndax moo ñu yar. Waaw, kon nag tabaarakallahu, loolu bu ñu àndee fii du ñu ko denc, dinañu ko wax, ndax li mu wax léegi moo tax. Waaw, bu ko defee nag la ci des moo di ñaan Yàlla rek a ci am solo. Waaw, ndax it ñaan Yàlla ak taxaw, ndax kat rabbana taqabbal minna innaka anta samiu alalim, ba ko Ibrahima di wax booba moom yonent Yàlla Ibrahim mu ngay tibb ciment ba di taf ca miir ba, Ismaayila di ko jaxaseel. Pour wax la ni la Yàlla kenn du ko ñaan rek toog, sa yitteeg ñaanam nag ak ñaan nga ñooy ànd. Waaye la ca am solo mooy rabbana waj'alna muslimayni lak. Feetu bonne année bii passé, dama jël benn plat liggéey ko ba mu yegg, muy Serigne Cheikh di moom mi di man. Naka la plat ba yegg, ma bind ca rabbana waj'alna muslimayni laka wa min durriyatina ummatan muslimatan laka, yónnee ko Serigne Cheikh. Booba moom mu ngi Paris.
Ba palaat ba yeggee la ma téléphoné te même bis bi la ma xalaat wax ko ko mu wax ma ko, ma xam ni kon la ma yónnee nangu na, ca la ma diggee it ni dana ñëw. Kon nag tabaarakallah, gis nga loolu mooy lu Yàlla lal. Waaw, gis nga ñun ñaar man ngeen def yéen lu leen neex, on s'en fout. Mais gis nga ñun ñaar am na loo xam ne bis buñ ca teggee sunu tànk ngeen ñàkkuñu. Waaw, mënul nekk, parce que it li taxoon ñu ñëw mooy teg ci sunu tànk. Te Serigne Cheikh dafa wax ni ku dul tarxiis amul, waaye ku Yàlla téyel tànkam nag mu ngi fi. Am na ñoo xam ne Yàlla téye seen tànk, seen kilifa téye seen tànk, wastanaatuka nag li nafsi. Kon nag ngeen dimbalee ñu rek def ñaan, rafetal seen njort, te li ci des yépp ngeen bàyyeeg mag ñi danañ ko mottali. Loolu daal laa leen doon wax, parce que bu ko waxee te confirmé wu ma ko du am sens. Waaw, mu leer daal sunu missionnaire moo dikk, ñu ne ay messager lañu, lu mu ñu jox ñu jottalil ko, bu ñu paree jox ko yëfam. Loolu ñu fi indi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Fa tabaarakallah. Fa tabaarakallahu, yaakaar naa ni suñu jàngoon Fatiha demit lépp baax na ba noppi. E ñu jëm nag ci waxtaan ak yéen. Waxtaan ñaari anam la. Kiy wax pour jariñoo mbooloo ak kiy wax pour jariñ mbooloo. Ñooñu ñaar nag kenn ku nekk mbooloo dana la topp. Soo gisee chercheurs yi def recherche ci wàllu l'islam di xaw jaaxle, lu tax bu ñu demee yenn saa yi dañuy fekk mel ni alquran dafay ŋàññ mbooloo, bu ñu demee ci beneen anam mu mel ni dafay tagg mbooloo, mu jaaxal leen. Waaw, tolloog mbooloo mbarke am na, waaye mbooloo coow itam am na. Ba ñuy farataal wax ak mbooloo nag, booba mbooloom barke moo taxoon ñuy wax. E fii nag li ñu fi indi tey moo di waxtaan ak yéen wàllu kër gi. Kër gi waxtu woo xamee ni yonent Yàlla Muhammad ñëw na Sénégal, ci biir kër gi lay wàcc. Wala foogoon ngeen ni yonent bi duy ñëw Sénégal de, loolu ngeen yaakaar? Ah, danay ñëw de, danay ñëw Sénégal. Waaw, danay ñëw Sénégal ndax ñett. Dana ñëw Sénégal ndax Cheikh Al Hadj Omar. Yonent bi dana ñëw Sénégal ndax Cheikh Al Hadj Malick. Yonent bi dana ñëw Sénégal ndax Cheikh Al Khalifa. Waxtu wu fi ñëwee nag ci kër gi lay wàcc.
Loolu doy na ngëneel, waaye doy na yan. Waaw, doy na yan. Aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen bokk yu baax yi fi teew yépp, ñu ngi leen di nuyu ci turu xadara ki nu yaakaar ñun ñépp, muy Cheikh Al Khalifa. Di jiital ci nuyoo bi itam